Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñi may déglu di ma seetaan, ku nekk ci sa tur ak sa santa. Pa Ousmane Diouf la ci beneen yoon fii ci Gambian Talents Promotion. Less than 12 hours ago or 10 hours ago laa jógee on air, man ak Eva Sarr, indil leen Lu Tax Gambia Du Dem show bi nga xam ne dañ ciy waxtaan saa su nekk, dimanche bu nekk ñu indil leen li nga xam ne moo lembe suñu réew. This week dara rembewutoon réew mi nag lu dut this issue that we were discussing all along, muy affaire yi jabari President Adama Barrow, muy First Lady Madam Fatou Bah Barrow, going out to Nigeria, actually celebrating her birthday in Nigeria, and how she could have utilized those resources for the Gambian population. Ñu waxtaanee tamit li nga xam ne moo xew foofu ca RVH, the lack of blood bags and everything. Muy loo xam ne lu daw yaram la suñ dëkka. Internal politics of the Gambia, we all have a hand in. Right now, I am back on air to discuss something very interesting too. The hype is there. Ku nekk si ñun ñi ñu ngi waxtaane politics, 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 Gambian politics, the things that are happening in Gambia, fine. Waaye ñi ci diaspora bi, comme ni ma ko dee waxee all the time, we hear folks in Gambia saying this. Ñu ne Gambia, they have two governments. I mean, we have the Facebook government and the government of President Adama Barrow. In a short while, dinañ gis President Barrow will be having his, what you call it, his Meet the Media programme bi nga xam ne daf ko dee def every 6 months pour waxtaan ak askan wi, waa réewi Gambia, through the media. Tey ak ëllëg la President Barrow war a def loolu. Dina am a press conference, then diggante tey ak ëllëg dina meet five different media houses in the country pour waxtaan ak ñoom, leeral wala indi waxtaan ci yu bari yoo xam ne mu ngi go on. But occasionally I do this and I remind our people, we are so focused on what is happening in the Gambia, ñun diasporans yi, so much so that we are forgetting about ourselves and where we live. Ma ne, ma delluwaat ci loolu. Gambians in the diaspora are so focused on what is happening in the Gambia, so much so that we are forgetting about where we live and our policies. Ask the average Gambian, dëkk bi mu nekk, internal politics, internal news, local news, we cannot tell you anything about it. All our news, all our focus is through YouTube, through Facebook, and through WhatsApp. All geared towards lii xew Gambia. And I can tell you, most of what we hear on social media is not true. There could be some element of truth in it, but most of what we hear on social media, lu ndaw moo ci dëgga. Lu ci bari luñ exaggerate, luñ hyperbolize la. Lu ci bari luñ create la. Politics bi daf ci bari. Suñ sàgganee nag, we will screw ourselves off big time. Big time. Because we are focusing on the wrong thing, regardless of what it is. Fi nga nekka, fa nga dëkka. Sa tey, foofu nga ko nekka di def. Bitim réew nag, they are no longer joking. Nobody is safe. And we have a lot of people sitting down thinking, "I am good to go," thinking, "Man maa ngi baax. Ah, bul worry. Man am naa suma green card long time ago. Am naa suma residency long time ago. Am naa suma passport long time ago." Regardless of foo si nekka, America la, Angleterre la, Europe la, Germany, Spain, Saudi la, wherever. We are deceiving ourselves to a great extent because the systems are changing. Times are changing in the world. Te dañ war a change, ñu ànd ak moom. Ñu bari si ñun nag ñu ngi relax. Ñu bari si ñun ñu ngi take advantage of situations that we don't even know lim ñu mun a jural. The average Gambian dañ ñemeñ lu xotteeku. The average Gambian dañ bugg a yëfi jaay gaaw. The average Gambian dañ dee get comfortable too quick and too easy. Yu bari yuñ koy def Gambia muy dox, Affaire yi dukku, ci affaire yi jaay gaaw, ci affaire yi tappale, njuuj njaaj, ci affaire yi fenal system, just to be able to get away, because there is no way to go around it. And as a result, we often succeed when we plant these things, when we try these things, when we initiate and do these things. Moo tax ngay toog gis ko soxla kayit Gambia, du dem fenn, fu mu toog laa toog, make a mere phone call. Just have money, xaalis, loolu lijjanti am ko. There is corruption all across the board, throughout the Gambia, in every sector, in every way. Ñu ne xar fiñ ko lekka falaa eewee. As a result, the people working at these places, soxlaal immigration, lépp loo fa soxla daf laa yomba. Si police bi, lépp loo fa yomba danga ko am. Last time I was speaking to somebody koo xam ne certificate of character la bugga, mu ne something loo xam ne dañ ko war a def, just like a background check in America. You don't determine your own background check si ñun ñu nekk America. Soo demee uti liggéey wala uti any benefit or uti apartment or uti kayit or whatever, you don't determine your own background. They go and do your fingerprint, they go def seen search, nga jox leen sa social security number, whatever you are going to give. Ñoom ñu defal ko seen boppa. They get their results and they get back to you. In Gambia, you want something, they tell you we need certificate of character. This person sat, call somebody at the police department, ñu defal ko certificate of character, mu teseeg boromam Westfield, kooku jox ko certificate bi nii, demut fen, defut anything. Money talks, friendship talks, relationship talks. In Gambia, si police bi la, si immigration bi la, Ministry of Agriculture la, Statistics Department bi la, I mean, yëfi birth certificate nga soxla, anything you want, ba si lopitaan yi si boppam, this is what goes on. Dangaa dem because you know somebody or because you have money, because yow borom ndombo tànk nga, you are given privileges. Unfortunately, that doesn't happen in the West. At least not that I know of. Not that I know of. Léegi nag ñu ngee caaxaane yu bari yoo xam ne we don't know. These same characteristics, these same jikko, these same ideas, these same attitudes, moom la ñoo bëgg a indi in the West. Suñ ñëwee foog ne dañoo jaay gaaw. And I'm saying this, connecting it, because a lot of us ñu ngi fii that come right now. Things are getting tough and tough and tough and tougher for the immigrants. For the immigrants around the world. Not only America, but around the world. Yàlla dafa def ñun ñu am ci président bu ci gën a embadi, koo xam ne dafa dof, koo xam ne feeling some against the immigrants, against Muslims, is not hidden. It's not. Koo xam ne li moo def is not hidden, du koy nuba, munut koo nuba, jikkoom alaawut ko pour mu nuba ko, muy Donald Trump. Du ko neex laa def outright. So we need to change our ways and change quick. Gambians, Senegalese, Africans and immigrants, we are joking. We are playing with fire. None of us is safe in this country and any other country around the world for that matter. Rawatina nag America. Li tax ma wax lii, I was gonna be able to show you guys videos. I have to use the phone to do this because I am not in a position at this minute to actually show you, but I was gonna show you guys these videos. You see and know the realities that are on the ground. A couple of months ago, America come up with this denaturalization policy. Bi President Donald Trump taxawee as a candidate, depuis bi mu nekkee candidate Trump ba tey, he has been initiating and talking about a lot of rhetorics about Muslims, about immigrants. He said he was gonna get rid of the bad ones to start with. I'm gonna get rid of the bad ones, the bad ones, the bad ones. He started saying the bad ones la moo génne fii. And people thought it was a joke. Mu ñëw ne the illegal ones. Ñu gis policies yim def, ñu fi illegal. Explainal naa leen suma story ak story ñeneen.
The last time I was on air talking about this issue, wax naa leen suma collègue bi nga xam ne dañ ko delloo ji Gambia, koo xam ne maa moom ñoo nekkoon together at the Etowah County Detention Center. I've explained and narrated my story to you guys over and over. Li ma daj ci loxo immigration yi America, explainal naa leen ko. A lot of suma colleagues yi ñu ngi leen delloo ji Gambia, ñoo xam ne maag ñoom ñoo doon tëdda si benn am cell si jail bi, ci bunk bed, ma tëdda ci kaw, ñu tëdda si suuf. Over 10 years ago, some of them are now in Gambia, delloo ji nañ leen. Yàlla dimbale na ma, man ma mun a regularize suma status. Some of them couldn't. Bi Donald Trump ñëwee, consider them illegal, dafa def lu mu mun ci kéemtalaay kàttanam pour delloo ji leen, get them out of this country. A lot of people xëy nañ bàyyi seen jaboot gi kër ne dañoo dem immigration report yi, ñu yóbbu leen, and they never came back. A lot of ñu nax leen, they never came back. A lot of people tëdd nañ di nelaw seen kër yi, ñu ñëw knock seen bunta yi, génnee leen, jël leen, takka yóbbu, they never came back. These things are happening and they are real. Gambians in the West, nañ leen bàyyi suñ xel, nañ leen bàyyi suñ xel. The denaturalization programme yi Donald Trump bi, I wanted to do a video on it and I couldn't. And suñ ne denaturalization, lan lañ miin? Mooy ñi nga xam ne dem nañ ba am kayit, dem nañ ba am natural, ba naturalize, ba am citizenship biir America. Ñooñu la ñoo gestu seen affaire, ñooñu la ñoo seet seen affaire, ñu seet naka lañ amee kayit, lan lañ defoon ba mun a am kayit. Te nag waxtaan wax dëgg si la, ñun ñëpp ay immigrant lañ. We all are immigrants. Ku nekk si ñun am na foo jaar, ñu bari si ñun am na fuñ jaar. Su dee yow sa papa wala sa yaay moo la faylal kayit, nga nekk xale ñëw ci dëkk bi, sa yaay lan la def ba faylal la? Moom moo ko sonna de, from sëy yeeg asylum yeeg yeneen yi ñoo dugal ak coono biñ daj ak njuuj njaaj. Am na ku ma waxal the last time, mu ne ma ñun bi ñoo ñëw America, dëkk yiñ nekkoon dañoo toog rek ne ñun, amin, ban dëkk la wax sax, foog naa Virgin Islands, dañoo wax ne fa lañ jógee dem uti, amin, Seexu Saabali, dem uti social security ñu jox ñu. Ñu bari ñu ñëwoon America bu yàgga ba, soo ñëwee di ut liggéey, ñu laaj la ndax citizen nga, ngeen ne waaw, nga jël ko tig loolu, because soo waxee ne doo citizen, maybe duñ la xaaya, waaye soo ne citizen nga rek, ñu jël la jox la liggéey. Nii duloo woon anything pour nga dem uti am social security number, uti ID card wala driver's license, ñu jox la si saasi. Fen yooyu ñu bari ñoo ko fi def, ñu bari ñoo ko fi def. Those things can haunt you now. Do you know that? Do you know that? Nga apply kayit Gambia, wane ne danga sëy, am jabar ak i doom ak yépp, mu nekk sa application form. Nga ñëw America ne dangaa dugalaat fii kayit, ñu laaj la ndax danga am jabar, nga ne déedéet, te yow sa form bi nga dugalee green application visa, sa application ne visa bi Gambia, submit nga ay birth certificate and everything out there in the Gambia. Inconsistency and discrepancy. We do these things and it works. Du dara si suñ dëkka mooy tax ñu toog ne man dama am ñetti signature. Ma wax ak nit ay at si gannaaw, mu ne ma, "Hey, man ñetti signature laa am, bu ma si neex use." Ma ne ko loolu Gambia rek nga ko mun a def and get away with it. Ñetti signature, you will be considered as criminal. Why would you have three signatures? You need one signature in your life that you can be identified with. Sa signature mu utee tuuti sax nga mun see dugga ci problème. Waxuma laa nag nga ne yow ñetti signature nga am. And the person was bragging about having three signatures. Bu ko neex use. Gis nga, we need to change and we need to change quick. The world is going so fast. Be one of those people that is changing and acting and adjusting yourself according to the demands of time. Be one of those people. Well, I am. I wouldn't be surprised if anything is to happen. Because what Donald Trump as a candidate, Donald Trump as a president is going after Muslims, is going after immigrants especially. Te caaxaanewut ko, nëbbut ko. If he has his way, ci gàttal, 14 amendment bi nga xam ne moo guarantee the rights of anybody that is born in America to be a citizen, si boppam sax mu ngi jéem a change loolu. Again, su ma nekkoon in front of my computer, I will post this for you and you see the videos in which he's talking about this. Mu ngi waxtaan moom Donald Trump about finding a way around ne 14th Amendment bi. Gars yi ñu ne dafa métti pour change the 14th Amendment guarantees anybody ku juddoo America. Luwaay America moo wax loolu de. Képp ku juddoo America rek, automatically citizen yi America nga. Donald Trump, if he has it his way though, ñun ñi nga xam ne dañ ñëw ci dëkk bi, migrate fii, suñ njaboot gi juddoo fi, su ko amoon his way, xale yii nii seen boppa duñ fi, ku fi juddoo doo fi nekk immigrant, doo fi nekk citizen. Ku fi juddoo doo fi nekk citizen. If Donald Trump has it his way, ku juddoo America doo fi nekk citizen. You are going to be not a citizen. Comme ni mel ci yeneen dëkk yi léegi niñ ko xaadalee people bi. America nag, we've been fortunate. Ñun ñu fi jot a am doom, sa doom dafa juddu si saasi, ñu jox ko kayit, nga dem vital statistics, ñu defaral ko birth certificate and everything. Nga soxla passport, nga lijjantil ko passport and everything. If Donald Trump has it his way, this 14th Amendment, and he's working on it, he's finding his way around it pour génnee ko. Ma ne, nañ leen bàyyi caaxaan te ñu pare. Nañ leen dox ak jamono, ànd ak jamono. Ñu ngee caaxaan too much, doing our celebrations, cultural events, building ourselves, buying homes, and doing all these fantastic things. I'm not saying that it is wrong, but let us be wise and strategic. Luwaa yaa ngi change. Whatever we can do, bul toog lem sa loxo yi ne just because am naa suma green card, just because am naa suma passport, I am good to go. No, you are not. No, you are not. Yéen ñi xalaatee noonu, yéen laay waxal. Ida Gambia lañ nekkan, America lañ nekkan ak wala Angleterre or Europe. Am kayit bu mu tax nga bàyyi ndeku de. Te moo tax képp koo gis mu am problème, seetal naka ngaa def pour jàppale boromam. Now, denaturalization, ñi nga xam ne dañ amoon kayit, ñi nga xam ne fii lañ juddoo, naka dañ am kayit years ago, 5, 10, 15, 20, 30, 40 years ago, nga am sa kayit, yow fàtte nga. Yow am nga say doom yu jàng fii ba mag, ba wàcca, ba dem high school, ba jeexal college, ba commencé di liggéey. Yow fàtte nga. Ñi am kayit noonu, am seen citizenship, ñu ngi gestu di kisi kisi. And yes, some will fall a victim of that policy. Yal na bum nekk ñun. Yal na bum nekk ñun. Waaye yes, there are people who have already fallen a victim of this. The same way nu some people fallen a victim of his deportation policies. Nga xam ne ñi fi nekk ñi deport nii bu yàggut ñooñu yëpp. Right now, the only thing luñ stop mooy mass deportation bi, comme niñ ko defee woon the first time, ñu jël 45 Gambians boole leen ci benn plane yóbbu leen. Waaye ba tey deportation bi mu ngi go on, te wax naa leen ko the last time. Ci biir weeri koor bi, less than 2 months ago, laa am suma collègue bi nga xam ne maa moom a nekkoon ci same jail, ñu jël ko yóbbu ko di same cell, ñu jël ko delloo ko Gambia. Moom kenn lañ yóbbu, boolewuñ ko kenn. The guy is in Gambia. He was stranded there. There is nothing they did for him. Mu ngi fa trying to figure it out. So génn nañ ci ñu illegal ñi, ñu ngi dugg ci ñu legal ñi. Imaginal nga dem ba am sa kayit 40 years ago, 30 years ago, 20 years ago, dem ba am fi njaboot ñu jànga ba jeexal. Yow nga foog ne yaa ngi establish, you have your good job too, or yaa ngi retire, yaa ngi am benefits. Those benefits you are enjoying now is what is gonna hunt you down right there. From the denaturalization programme bi, ñu toog mu initiate yeneen. Right, loolu daf ko def in tandem with the issue of lifin bi lim doon def Mexican yi ak Spanish yi nii, child separation bi. Imaginal ku ñëw dugga ci dëkk bi, dugg ak ay xale yoo xam ne 3 years, 5 years, 10 years lañ am, 12 years, suñ magee ba bari 15, mu jël leen, separate leen nii, yaay ak doom, papa ak doom. They had until the 26th of last month pour correct situation bi. They had until the 26th of last month pour génnee ñeneen ñi si ñii, reconcile leen, delloo leen seen families yi. As we speak, until this minute, am na families yoo xam ne yaay yi gisuñ seen doom yi, papa yi gisuñ seen doom yi. Am na families yoo xam ne ship nañ parent bi delloo ko seen dëkk bu yàgga, waaye xale yi ñu ngi fii.
Ñu jël leen yóbbu leen si correction centers, ñuy jël xale yi di leen drogue, di leen jox garab yoo xam ne they never need it, they don't need it in their lives. Kids that have never been on any form of medication, ñu leen a jël garab yi di leen ko forcer, di leen ko tuuse, di yàqa seen life. Before you know it, mooy loolu. So moo tax parents yi jël seen doom yi di leen yóbbu foofu noonu, di ànd ak ñoom. Xamuñ woon liñ doon def. Aw raada ma toog suma dëkka, toog ak suma njaboot, dan ma toog ñu separate ma ak suma doom, jël xale boobu noonu dugal ko si foster care system bi, jël ko dugal ko si seen correction centers yooyu noonu. Yow delloo ji nañ la sa dëkka, sa doom toog fii nii, mu nekk fii nii, ñu jël ko dugal ko si foster care system bi, mu nekk foofu di receive garab, nekk from one home to the other. Xale boobu lose nga toj ak moom, lose nga contact ak moom, amul dara lu mu laa defalaat, because dafa go through so much in their lives ba nga xam ne kooku su demee ba mag, yow mënatulooy am control si kooku, yow mënatulooy am dara looy def ak kooku. It's gonna be very hard pour kooku gëm ne yow yaay yaayam, yaay papaam, wala yaa ko def anything. Dafa jàpp ne danga ko am abandon, dafa jàpp ne yow yaa ko sacrifice, yow yaa ruin life am, because dina toog du mën a explain ne man kii mooy suma yaay, kii mooy suma pa, wala man suma yaay ak suma pa nii la demee. And in that situation they will know history and they're gonna be mad at you. They're gonna be mad at you ne yaa leen victimize. So lu ko fi jar? Yàlla def na su fekkoon ñun ñu jegeñ America ndekoon, yes, I would have said ne some Gambians will be victims of this, but at this minute fooguma Gambians are affected by that loolu, that part that much. Why? Because America sori nañu, te ñi daan indi seen xale di leen jëlee ci am North America wala jëlee leen ci dëkki Spanish yi nii yépp, ñu bari si ñoom yaakaar lañ am rek ak stories yi ñu leen wax ne soo demee nga ànd ak sa doom dafa yomba pour nga am kayit soo dugalee asylum. Xale bi dañ dee use as a seal and it used to work for them. Not anymore, not anymore. Immigrants yu si bari dañ dee foog ne dañ dee gaaw. Spanish yi yooyu lañ doon def, it work for them. Not anymore. Gis nañ suñ yenn collègues yu génn Africa ñëw Europe ànd ak ay xale. Every time ñu gis leen ci backway bi. Yéen ñi ma seetaan nekk ci backway bi wala demee backway, wax leen ma ndax amul ay xale, ay nit ñu ànd jógee suñ dëkk wala jógee ne dëkk ñu ñëw ànd ak seeni doom, not more so from our country but yeneen dëkki Africa ñoo xam ne dem nañ backway ànd ak seeni doom. Ñii lokki nañ dugga ba Italie, ñii ñu ngi em foofu noonu biir Libya. So dañ war a xam ne times are going and going fast. Denaturalization, nga dem ba am sa kayit, nga commencé di enjoy sa boppa, commencé di liggéey, di def yenn yi, di enjoy yenn benefits yi. Now their newest policy is crazy. Like I said, DACA bi end nañ ko, muy deferred action pour am childhood, am xale yi nga xam ne dañ ñëw fii nii ñu nekk youngsters, loo xam ne Gambian kids are benefiting from it. Lépp lu ma wax nag dama ko relate to our situation. We have Gambian kids who have benefited from DACA. We have Gambians ñoo xam ne seen doom yi ñëw nañ fii at a very young age, they qualify for that programme, ñu jël leen jox leen kayit, ñu mun a dem school, mun a am liggéey boo xam ne dinañ mun a ñëw jàppale wante ak seen mbokk yi. Xale yi fi teel a ñëw, am na Gambian kids yoo xam ne ñu ngi doon benefit from that. Loolu they have discontinued it. They are not accepting any more applications anymore, and they are not renewing their applications. Dëkk bi is no longer safe. From DACA to xale yi nga xam ne separate nañ leen. Now, do you know who is behind this? For the most part, koo xam ne duñ koy gis lu bari, duñ koy dégg lu bari. American politics, Donald Trump, kenn si senior adviser mi ki ñoo wax Stephen Miller is the one behind this. Moo dee create policies yi yëpp for Donald Trump. Nañ remember Donald Trump campaign on immigration. Dafa jaay American public bi something about immigration, and Republican Party bi ak moom si boppam, people around him will continue to remind him that he has to fulfill his promise to the American people. And what is that promise? Is to get rid of immigrants in this country. Lépp lu mun a def nag pour def ko. Yenay mu dem ba bugg a fàtte, gaa yi xëccaat ko ne ko, "Hey, kaay ñu fàttali la, yaa ko fi waxoon de, wax waxit amul, you have to act on this." Imagine leen policies yim teg bi mu ñëwee ak léegi. DACA bi def nañ ko, mu génnee ko. Initiate nañ this deportation, mass deportation of immigrants, ba tax ñu delloo ñu bari. Our people are affected.
DACA muy programme xale yi, we are affected. Deportation bi, we are affected. Denaturalization bi, awma benn sikki sàkka ne we will be affected, because Gambian bu ne ñëw nga America, suñ waxantee dëgg, ñëw nga America ba génn fi, yow amuloo dara loo xam ne def nga ko, loo xam ne am na foo bitee système bi. Amut, amut, amut. Ne bi nga fi ñëwee ba tey amut. Ñu toog mu ñëw separate families nii. Now what is their newest policy? Comme ni ma leen ko waxee, 14 amendment bi gaa yaa ngi koo gestu pour change ko, and don't be surprised. Ñu bari si ñun ñu ngee toog sax nga gis ku fi jógee Gambia, ngeen baalal ma, ñëw am si doom fii. Ñi nga xam ne borom ndombo tànk lañ, ñi seen jëkkër yi am place yu baax, ñu seen jëkkër yi moom compagnie si, wala ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci government bi, wala ñi nga xam ne ñu ngi am ndombo tànka, am nañ paas, mun a am collateral, wane ne dinañ suñ amee visa dinañ lii. Nga gis ku biir 4, 5, 6 months balaa biiram bi ne pour la génn, mu daw dem lifin, mu daw ñëw Amérique wasinee si fii. Ma ne suñ wasinee delloo si waat. Ñu bari xam nañ li ma wax, gis nañ fi ñuy wasin, dégg nañ story si ñu wasin si Amérique, pare delluwaat Gambia, jël seen xale yi, seen social security number yi, jaay ko kenn ku fi nekka, kooku di file xale yi, di jot tax, di leen yónnee, ñoom ñu am si moccaat. Yii yépp yoo xam ne daf ñoo xont. Maay ñaan Gambien si di leen wax ne arrête, stop it. Ñii ñëw fii di wasin si, ñu ngee nax seen boppa ñu si bari. I know people from years ago, wax naa leen ko, ñoo xam ne ñëwoon nañ fii wasin si, ñu pare delluwaat Gambia, ñu am valid visa, dellu si waat ñëw ba fii, ñu bañ ne duñ dugga. Why? Because ñu ngi amee hospital bills. Dañ ñëwoon fii wasine si, buñ wasinee they did not, I mean, pay their hospital bills. Ñu delloo waat leen back. Ñeneen ñi ñu wax leen ne foog ñu fay xaalis boobu before ñu dellu génn fii. Waaye suñ amee si fayeku la xaalis bi rek, nga sant Yàlla. Suñ la convictut, suñ la téyewut, charge la something, suñ la yóbbuwut jail. Ñi fi ñëw di am si doom biir, ñëw am fee, amee fii doom, delluwaat. Lii yëpp gars yi xam nañ ko te ñu ngee fatta bunta yooyu. Soo niñ leen bàyyi di nax suñ boppa. Yi maa wax nag yu sensitive la, xam ngeen ko bu baax a baax a baax, yéen ñi nekk America, ñi nekk Angleterre ak Europe ak yeneen places, yéen it xam ngeen ni ngeen a def. Now, which is the biggest one loo xam ne moom laa bugg a waxtaanee, lu tax ma def vidéo bi, ay few days si gannaaw, last week biñ nekk nii, si lañ am a new policy boo xam ne what is about. Stephen Miller created this. Gambian si nga xam ne ak immigrant si nga xam ne dañ nekk bitim réew, ñu am kayit, ñu am citizenship benefits, public benefits, ñooñu di ko am, ñooñu la ñoo target léegi. Képp ku ko am, mun nañ cee doxee nangu sa kayit. Képp kuy enjoy public benefit, mun nañ cee doxee nangu sa kayit. Ku ko ami tamit di ut kayit, mun nañ la see xañee kayit. Either citizenship nga ut wala permanent residency nga ut. That is the new program that Stephen Miller created for Donald Trump to get rid of legal immigrants, waxuma illegal de, legal immigrants who have enjoyed or are enjoying certain benefits. Wala if any of your family members is enjoying that benefit, and don't get me wrong, this is not illegal. Dafa legaloon. Am na si ñun nag ci community yi ñoo xam ne dañ fen, dañ obtain these benefits in an illegal way. Ñooñu la seen bos gën a garaaw, because ñooñu duñ am si xañ leen kayit alone, mun nañ leen a prosecute for lying to the system, for falsifying information. Suñ emee ci nangu sa kayit rek delloo la, nga sant Yàlla. Fenal système bi. Gis ku dëkka ak jëkkëram ak ñaar ñetti doomam, mu ne amul jëkkër, moom kenn a dëkka. You think it's a joke? Ngeen ne yow kenn yaa dëkka. Yi ma wax ni nag xam ngeen si dara. Te benefits yooyu nag, Europe fa la sampee baax, Angleterre fa la sampee baax. Nekkuma foofu, waaye loolu lu ndaw xam naa ko si. Why? Because def nañ ci show maak Eva Sarr on numerous occasions, waxtaanee affaire yi benefits yi. Lii raam nag ci ñag bi la jëm, America la dooree. Yéen ñi nekk Angleterre, yéen ñi nekk Europe, start looking into these things. Te ngeen dëkk si système bi, dëkkee benefits yooyu noonu, nga mun a dem ñafe liggéey, nga toog lanka Dem fen ne yow yaag sa jëkkër dañ am problème. Ñeneen ñi sax am nañu dugal seen jëkkër yi si problème, am nañu dem sax en seen sëy yi. Realistically, just pour mun a am benefit, pour mun a bokk si système bi. Li ma wax xam ngeen ko. Am na ñoo xam ne en nañ seen marriage si, jeexal nañ seen sëy yi just pour mun a am benefit, bokk ci système bi. Te fekk yéen a ngi nekk ay mukalaf. Yàlla ngi leen may i tànka yu baax, loxo yu baax, xel mu baax, bët yu baax, nopp ak gémmiñ gu baax, nga mun a dégg, mun a wax. You refuse to go look for a job. You decide to feed on the system. You decide to take advantage of the system. You decide to be reluctant to work because bugga nga am easy money. Nga toog, ñu la fay every month, di la yónnee check pour sa xale yi, jël housing jox la ko, dem dëkkal la. Remember, for America ak teegul seen Europe googu de ak Angleterre, waaye nag lii raam ci ñag bi la jëm. Su ko America defee mu succeed rek, xam ne ñii yëpp they all follow each other, dëkk yi yëpp dañ dee toppante. Jërëjëf Paris Jaaju, mu ne housing benefits. Foofu la dooree, foofu la dooree, foofu la dooree. Fatima Cham mu ne waaw, free food, free house. That's where it start. Free housing. Nga dem ñu jox la low income housing, jël kër gu mag jox la, nga toog nangu looy liggéey, nekk fa ak sa njaboot gi di baatere, ñu laa fay every month. Get your behind up and go get a job. Go get a job, because yaa ngi nax sa boppa. Dang fi nekk ay at, am fi njaboot, di nga victimize xale yooyu nag soo oytuwut, because yoo leen yaakaar. If you were relying on these benefits, rawatina America, xamal ne next, this is Donald Trump's new policy. Ñi am benefits yooyu, ñooñu la ñoo come after. Su fekkee ne jigéen nga, sa jëkkër jëlee la Banjul, indi la America wala indi la Europe, nga ñëw nga créatal ko problème, wala soo ko créatal problème sax, am na famille yoo xam ne ñoom ñooy d'accord, jëkkër ak jabar ñooy waxtaan ba agree si loolu. Yo fi jaay gaaw gi ma leen doon wax ci beginning of the show. You think ne dangaa jaay gaaw, you think ne dangaa jaay gaaw, o dangeen a jaay gaaw système bi, wane ne seyuñ, wane ne dëkkuñ together, nga def sa application, wane ne yow kenn la, single mother, nekkuloog sa jëkkër. Ana kan ngaa nax? Ana kan ngaa nax? Ñu jël kër gu baax jox la, di la fay pour xale yi. Of course, free food bi muy food stamps in America, that's what we call it. You have food stamp benefits. Te waxuñ ne ndax danga ko am right now de. Soo ko musee am rek, they are coming after you. Ñu ñaan Yàlla nag, ñu sàkkuwante ñaan, ndax Yàlla am na beneen jën bu dul kobo. Yàlla jàppale ñu, Yàlla jàppale ñu. Waaye the fact ne def nga ko. Some of your comments are interesting and I will read them as they come in. Fatima Cham mu ne, and they will be bragging about it now. A lot of Gambians are doing it now. So yéen a ngi gis li ma wax, yéen a ngi gis li ma wax. Ñëw dëkk ci kër goo xam ne dañ la ko jox, yow fayuloo dara, ngay baatere nag. Ma ne ñoo ci gën a mun a dugg Facebook, because last time am, that's another policy boo xam ne waxuma ko. Ñu ngi create on this new policy again, the same Donald Trump lifin October 5th of last year. Ñu ngi create a new policy boo xam ne it is about affaire yi am social media. Nga xam ne dinañ use information bi nga send on Facebook, on Twitter, on Instagram, on YouTube, ba si Google search sax, search li nga search Google sax dañ koo seet, and it can be used to guarantee you, to deny you or give you benefits, to give you benefits. Léegi sooy apply visa Gambia, yu ci bari dañoo soxla sa 5 years record of social media. Am na yenn categories soo ko apply visa, dañ laa jox laaj sa 5 years social media records. So yéen ñi nekk ci social media bi nag di baatere, yéen ñi nekk ci social media bi di baatere, di sanse sanse yu baax yi, di dugal, di naaw, di dem Dubai, di jëndi bagage, rawatina jigéeni Angleterre yi, xam ngeen li ma wax. Ñu jox leen xaalis ci benefits pour seen doom yi, seen njaboot gi, instead of ngeen spend ko towards the kids.
Ngeen koo jël di ko ibbee ay business Gambia wala ibbee ko ay business Angleterre, di naaw di ñëw, because buggulooy dem liggéey yi foo xam ne dinañ am paper trail, foo xam ne dinañ wane ne yaa ngi liggéey, ngay naaw di dem di ñëw. Loolu dof rawut rawut loolu. Ma wax leen ko, di ko dugal social media, naaw dem Dubai, ëllëg nga dem China, gannaaw ëllëg nga dem India, gannaaw ëllëg nga dem Nigeria, di jënde bagage, di ko dugal ci internet bi, di ko jaay. Kan ngaa nax when that is their primary source of information now? Mbombe Sambo mu ne claiming benefits and showing off. Dëgg bu wér mooy li ma wax. Claiming benefits, yow nga nekk ci système bi, système bi di la dundal, yow ngay dem di jëndi bagage, or fu mu gën a baaxee nga dugal, fake or fu mu gën a baaxee nga dugal, perlage fu mu gën a baaxee nga dugal, mèche wig fu mu gën a baaxee nga dugal, dàll ak poos fu mu gën a baaxee nga dugal, de brag on social media. Te fekk yow xaalis boobu yaa ngi ko jëlee ci nguuri Amerika, yaa ngi ko jëlee ci nguuri Angleterre, yaa ngi ko jëlee ci nguuri Sweden, yaa ngi ko jëlee ci nguuri Denmark, ci nguuri Germany, oo dëkk boo munti nekk. Gis nga, bàyyi leen naxaate bi, nañ leen bàyyi naxaate bi. Let's step it up. Fatima Cham mu ne and the income tax the worst. They lie so much to have thousands of dollars just for income tax from their kids. Jaay xale, jënd xale. Waaw, people are doing it. Soo nekkee si yooyu, stop ko. If you have done these things, if IRS have audited you, these people are looking for every way, every way pour xañ immigrants yi seen jaama. Affaire income tax bi America fii, maybe ñu nekk Europe duñ ko xam noonu, waaye fii every year dañoo file tax. Tax yooyu noonu danga ko file, su at bi jeexee nga wane ne yow yaa ngi doon liggéey. Am na ci yu ci bari yow yaay war a fay government bi. Soo liggéeyee lu bari, soo faytee government bi, at the end of the day yow am dañ laa fay. Waaye nga ñëw claim ay child tax credit yoo xam ne yu baree baree bari la. Yenn si child tax credit yooyu noonu, ida sa doom yi la, ida amin yow da nga jënd xale, am koo xam ne da nga toog koo xamul from nowhere. Am na ñuy jaay seen doom yi ñaar, ñetta, ñeneenti nit. Yow soo foolee a victim of loolu because da nga nekk di greedy, bugga an extra 1,000, 2,000, 3,000 buñ la aadal, nga am benn two 5,000, 10,000, $20,000 ci sa tax return. Nga dem si ku mun a file tax, mu jaay gaaw dem claimal la, filal la tax, génneel la $15,000. Ma ne bu leen nekk dof. Ku la génneel $15,000 te yow liggéeyuloo, ngeen ne da nga am i doom rek, benn, ñaar, ñetti doom, mu ngi laa claimal benefits yoo xam ne you are not eligible or qualified for those benefits, te mun na laa hunt in the long run. If you have been doing it, stop it. Come 2018, 2019, 2018, 2019 tax season bi, sooy file sa tax yi, please bul def loolu. Benn extra 5,000 bi nga am wala 10,000 biñ laa jox noonu, it can hunt you down. If you have been doing it, arrête, arrête, stop it. It's not okay. It is not. Dañ war a bàyyi xel li ñoo def bu baax. Claiming tax money and otherwise can hunt you down. Waaw, Lamin Seen mu ne is easy money to spend. Easy money la. Jànga yi, that's what they do. Jéeg yi, that's what they do. Europe googu foofu la ëppee, foofu la mu ëppee. People coming toog ñàkk a liggéey, ñu leen a jox xaalis pour seen njaboot. Li ma wax xam ngeen ko de. I can guarantee, aw ma benn sikki sàkka ne there is you right there that's watching me, that you know you are a victim of what I'm saying, that you know that you are a perpetrator of this crime that I'm saying. Xam naa yi nag maa seetaan. I know it. Yéen ñi nekk Europe di baatare di dugal ci Facebook bi, yéen a ngeen nax seen boppa. I've known about some Gambian women that are going to court right now in Europe and UK. December jot ngeen dem Banjul baatare, nekk fa 1, 2, 3 months, every day ngeen post dugal Facebook. Xanaa da ngeen foog ne tubaab bi dafa dof? Seen système si yëpp lañ link yëpp, rawatina nag jamono social media, data policing.
Is getting more advanced and more interesting and more easily done for the police. Da ngeen yombalal police yi seen liggéey ci jamono ji by being on social media. Lu nekk ngeen post, lu nekk, lu ñor ak lu ñorul. Am ak sa jëkkër problème, nga post si sa comment yi ni nga bindee seen waxi gaaruwaale yooyu. Ngeen bañ koo bàyyi xel, ngeen bañ koo bàyyi xel, because yaa ngi ibbi room pour ñu ñëw gëstu sa kër, investigate ko for domestic violence. Am ak sa jabar problème, nga dem binda Facebook pour wax loo xam ne gaaruwaale la, koo gis dina xam ne sa partner ngay gaaruwaale. Am ak sa jëkkër problème, nga dem def loolu, yaa ngi wan police yi, yaa ngi wan système bi ne yow kat da ngeen am potential for domestic violence, happy wu leen yaa ak sa jëkkër. Dem next minute ñu ñëw gestu leen, gestu seen kër, gis ne yéen kat da ngeen am problème, ñëw gis ba gisaale lu ñu warutoon a gis. America la de, Europe la, luñ gestu gis. Ku weddi, laajal Paul Manafort. Ku weddi lii, laajal Paul Manafort, ki nga xam ne was President Donald Trump's campaign manager ci time bu Trump di taxaw as candidate. Trump amul lum deful ñu investigate ko pour affaire yi Russia election bi. That's the primary reason why he was investigated, in connection to the Russia election, ndax Russia had any ties to the elections of America or not. Loolu lañ ko doon investigate about. And guess what? They ended up finding out other stuff, tax fraud yeeg, lying to investigators ak yeneen issues yoo xam ne ñu ngi ko ko charge. 18 different things lañ charge Paul Manafort, 18, ci koo xam ne benn thing lañ doon gestu, muy affaire yi Russia. So ku fi dof-dof lu nag di binda things on social media, di binda Facebook, di def yenn on social media, ba tax nga ibbi di room for them to come and investigate you, yaa ngi dugal sa boppa ci tuuxi duuna. This is something that we need to pay attention to. Lamin Seen mu ne because they don't work for it. Gaaw liggéeyuñ ko, moo tax dinañ gaaw a bàyyi xaalis boobu noonu pour ñu baatare si nekk ci Facebook bi di wane lii, wane lële, yóbbu si sa yaay Màkka, yóbbu si sa papa Màkka, jënd si moto bu tooy, sampa si kër gu rafet, nekk di baatare di wane lii on Facebook. Yaa ngee nax sa boppa. It's good nag nga def ko, but you better be prepared. Facebook, we are abusing it. Ñun Gambian si ñu ngi ko misuse bu baax a baax a baax. Modou Lamin Kujabi mu ne, "Good morning, brother. You are doing a very good job informing about our brothers and sisters." Kante Jula mu ne, "Why are you scared of deportation? Please come back. It's develop our own country." Brother, you don't get it. You don't. Su fekkee ne yow yaa ngi xam sa life yépp, half of it or three quarter of it yaa ngi ko spend bitim réew. Change is very hard. Nga toog commencé di establish, nekk ci dëkka di liggéey, am sa njaboot gi foofu, ñu toog rocc la sa kanami njaboot gi yóbbu la. You think that is easy, Mr. Kante? You think that is easy? Nga am njaboot, ñu rocc la sa ron njaboot gi yóbbu la, ndax loolu dafa neex? Separate la after building your family, after investing probably here through a business, through sa insurance, through a job, or however you invest, ñu toog rek nangu loolu yépp sa loxo. Képp kuy bugg a ñibbi Gambia wala fi nga jógee, you want to go on your own, you want to be ready. Danga bugg a pare nga ñibbil sa boppa, sa coobere boppa, and not somebody telling you, not somebody sending you home. Sisla mu ne it's not only benders. Ajek Jagne mu ne dependence at workplace to reduce the taxes. Dëgga bu wér, yéen a ngi génnee some valuable points. Nga dem ñu laaj la sa tax form bi, mu óor la ne amuloo doom, nga def fa ne yow da nga am four, five doom, just pour buñ la tax, buñ dog lu bari ci sa paycheck. Mu jeex, nga war a file tax, yow amuloo any proof to show that. Soo ne da nga am ñetti doom, ñeneenti doom ñu depend ci yow, amal kayit to show for it. Amal kayit to show for it, because sooy file tax, the last time I check, every year suma file tax, dama am pour enter suma social security number, doom yeeg seen information yëpp, personal information yëpp, all their personal information da nga am pour enter ko, seen date of birth and everything. So yow soo claimé ne yaa ngi amee ñetti doom, ñeneenti doom, just pour buñ dog lu bari ci yow, at that point bi nga fill out form boobu, sa I-9 form bi, you don't have to put this information. Waaye soo demee ba pare, Ba war a file tax su at bi jeexee. Su boobaa they gonna ask you for this document. They are going to ask you for this document. They are gonna ask you to provide the information. Te foofu yaa ngeen nax sa boppa. Pour American immigration wala government bi easily contact IRS, dañ soxla kii lifi na mi, ñu jox leen, ñu review ko, gis ne yow def nga lii. Mooy loolu. Fatou si boo mu ne especially Sweden. Waaw, the last time I checked, ni ma ko waxee, Sweden ak Angleterre ñoo am that higher rate of, I mean, am xale yi nga xam, nit yi nga xam ne ñu ngi enjoy benefits yi. Well, xam leen nag ne su succeedee America, it can succeed in Europe, in Sweden. So if you are on it, try to find an exit route. If you are comfortably living in a home boo xam ne dañ la ko jox, if you are comfortably enjoying benefits every month, ñu jox la xaalis, ñu ngee doog lii yëpp. Te li ma wax nii, ñi demee back way, they can bear me witness on that. Bi ñoo dem es, I remember 5, 6, 7, 8 years ago, ñi demoon back way, ñii dañ leen daan jox ay 200 euros every month as pocket money. Ñi nekk si camp si, ñi ñu dem ba mu yàgg ñu commencé di ko cut because more people were coming, more people were coming. The last time I checked, foog naa 20 euros lañ dee jox gars yi every month. So imagine from 200 euros. Moo tax ñooñu ñoo tuxali ñi fa nekk léegi, because ñi njëkk a dem ñu leen a jox 200 euros, yow liggéeyuloo, ñu ngi la jox foo nekk, ñu ngi la jox lekka, yéen benn, ñaar wala ñetti nit yéen ay bokk a dëkkuwaay. That was easy for those people. Right now, su ngeen demee si camp si, ni fa gars yi dëkkee in Italy is horrible. Secondly, Italy was not even accepting. I remember a couple of months ago, am na gaal goo xam ne dafa des si biir géej gi for good almost 3 weeks. Almost 3 weeks. Gaal gaa ngi ci géej gi because they will not accept it. Italy ñu ne dañ sonna ci back way boys yi, they will not accept them. Dëkk bi ñoo wax Malta ñoo leen mujjee accept. So you hearing and seeing these things, nga xam ne nag ñu ngi change because they are getting tired of immigrants. They are facing a lot of pressure. Seen lawmakers yi ñu ngi face a lot of pressure. Angleterre, the same thing. Gis ngeen fi bu yàggut bi ñoom Boris ak gars yi di resign. Dégg nañ Theresa May, pressure bi mu nekk di face ngir affaire Brexit ak affaire immigration. The same thing, Angela Merkel, Germany. Gis ngeen the pressure that she is facing. So bu leen foog ne nag lii dafa continue forever. It's not going to continue. If you are somebody living on this benefit, whether def nga ko social media or not, jéppal jëlal this advice from man ne Pa Ousmane mu ne naa jóg su dee bugga naa suma boppa, ma dem lijjanti uti liggéey, ma dem seet naka laay mun a def, wala nga jël xaalis boobu invest ko ci business, commencé di fay tax, di def yenn yi, nga dem seet naka nga amee sa kër yi boppa goo dëkka, commencé di ut an exit route, wala su fekkee ne yaa ngi ko enjoy tamit, nga enjoy ko while yaa ngi ut for your plan bi nga xam ne bés doo toog ñu ñëw rek stop benefit bi. Sometimes they can stop it immediately, wala yeneen ñu jox la 1 month notice boo xam ne yow prepare yoo woon, fekk yaa ngi am sa jabar, sa jëkkër ak ay doom, fan ngaa dugal ñooñu? Fekk yaa ngi indi sa yaay, mu ngi ñëw toog foofu di faju, di def yenn, fan ngaa dugal kooku? Yaay jooju nga indi, papa boobu nga indi, suñ parents yi ñoo indi, ñuy dem si public benefit si, di public lopitaan yi, di dem foofu di uti benefit, di apply Medicaid. They are all part of the things that they are looking out for. From Obamacare is one of them. Mooy ñi nga xam ne ñu ngi am health benefit boo xam ne nguur gi ñoo ko fay. They is one of them. From naka laa ko ooyee, Medicaid is one of them. Insurance yi xale yi is one of them. Food stamps is one of them. Muy benefit si lekka yi ñoo joxe. Food stamps is one of them. Cash benefit is one of them. Housing is one of them. Any form of benefit boo xam ne nguuri America ñoo la koo jox can deny you access to a path to citizenship, naturalization, legal residency status, wala nga demoon ba am ko tax ñu nangu ko sa loxo. Kon képp koo xam ne mos nga am benefit yi te nga nekk America, commencé di fagaru, commencé di fagaru. Baba Fall mu ne, "Brother, you are right. We are working for the people who are benefiting from the social dish, I mean, that's doing nothing and then having benefits from the social. Who are the shoes? Who are the shoes? Shall we, the people who are working with the people who are thus paying their bill? Sorry for my language."
Waaw, if you have written without, because programme bi ay mag ak ay kilifa ko seetaan, some of the language you use, definitely I didn't want to read, moo tax ma doon struggle noonu. I didn't want to say them as you are. I know you are angry, but if you can write and write a simpler and more, I mean, respectful language, su boobaa dinaa ko read, because you want me to read your thing and elaborate on it. I will gladly do that. Te dinga ma jàngalaale, dinga ma fàttali waale, ma fàttali waale askan bi. Loolu moo tax ma def programme bi. So sooy bindaat, Baba, please kindly just use clean language. You write very well and you write correct English. Gisuma any reason why you should use foul language in it. Waaye dafa war a bàyyi, dañ war a bàyyi xel yu mel noonu. Dañ war a bàyyi xel lu mel noonu. Lépp lu ñooy def, ñu bàyyi ko xel. Li Baba wax dëgg la, ne ñi nga xam ne ñu ngi liggéey di fay seen taxes yi, ñeneen ñi ñëw toog fële di ko enjoy, di baatere. Ankay, man ak yow ak keneen ak keneen, képp kuy dem ci système bi di liggéey di fay sa tax, yow you are not, I mean, am affected, because xaalis boobu ngay fay moom la ñuy jël di ko jox ñooñu, ñoom ñu see depend. So is it fair pour man ma liggéey, even su dee suma mbokki Gambie nga la sax, man ma liggéey suma benn, ñaar, ñetti liggéey, yow liggéeyuloo dara, weer dee ñu jël man lu ma liggéey jël jox la si yow, yow mi toog noonu liggéeyuloo sax nga fayeeku moo daan man, nga fayeeku moo daan man, man mii dem di liggéey 40 hours a week, 50 hours a week, man ma weer dee ma am benn am every week ma receive benn 200, $250 or $300 or 400. Fii ku fi liggéey $500 a week, you are earning good. $500 a week after tax, ku ko lifin nga ñibbi kër wi 2000, 2500, $3000 a month, yaa ngee try bu baax a baax a baax a baax. Moo tax benn liggéey mënut a yóbbu kenn ci dëkk bi fii. Ñun suñu Amérique fii, ñi fi nekk nag ñu bari, kudos to them. Instead of benn liggéey, ñaar ñetti liggéey ngay gis Gambien si di def fii. So yow nga nekk def sa ñaar ñetti liggéey, am ku toog fële ne le fiil ne moom moo la gën a sëy ndey, moom dafa dem toog depend ci système bi. Système bi jox ko kër si yow li ngaa liggéey, système bi di ko jox moom benn 300, $500 food stamp pour mu jënd lekka, di ko jox cash benefit pour mu fay yeneen yi, help ba help la si utility bills yeeg yooyu noonu sax, sa courant, sa ndox ak yooyu yëpp ñu fayal la ko. Taxpayer bi liggéey di dem rey boppam moo ko nekk di fay. And loolu it's not fair. It's not. Sisla mu ne it's not only Gambians are doing it, even the Americans or the European citizens are doing it to get benefit. Waaw, waaye xam nga luy difference bi, Sisla? Ñooñu foofu lañ dëkka. It's not right. I'm not justifying it, waaye ñooñu foofu lañ dëkka, ñooñu amuñ fenn fuñ leen yóbbu. Man ak yow nag dañ am fu ñu yóbbu Gambia, dañ am fu ñu yóbbu because jógee wuñ fi, because juddoo wuñ fi. Ma ne la ñi fi juddoo sax ñu ngi leen a jéem a seet di leen xañ pour naka la ñoo def ba block that 14 amendment rights. Waxuma laa nag ñi nga xam ne juddoo wuñ fi. So our difference with the Europeans and the Americans ak ñeneen ñi jógee foofu mooy ne fa lañ juddoo te amuñ fenn fuñ leen yóbbu. Come to the worst, dañoo discontinue benefit boobu rek. Come to the worst, dañ leen a fine liñ leen a fine, ñu tëdda seen time ñu génnaat. Waaye ñun nag, come to the worst, we will be sent back home. Yal nañu si Yàlla musal, ñu send ñu home te senuñ ñoog suñ sago, which includes ñu deeyee bitim réew bañ war ñoo yóbbu noonu, which includes ñu war a toog dem deport ñu. Li képp a kuy nit war nga koo ñaan pour Yàlla musal la si. Nga nekk bitim réew, su dee da nga bugg a ñibbi Gambia, na nga ñibbi si sa coobere boppa, na nga ñibbi with your own will, at your own accord, at your own time, but not you being forcefully sent home unprepared. So loolu mooy suñ difference ak ñoom Sisla. Baba mu ne, bro, it's not only the women, it's the man who also lazy, lazy, lazy man sitting scratching their eye, I mean, blank. People paying their bills who are paying their bills are us, the people who are working. We are the ones working, we are the ones paying their bills. Waaw, loolu am na, Baba, wax nga ko si gannaaw, and I agree with you ne ñuy liggéey ñooy fay tax bi, and it's not fair. Mbombe Sambo mu ne even some of the British attending their naming ceremonies batere, asking questions how they afford that money because they know they don't work. Waaw, nga am xariti ne American, xariti angale, mu ñëw si sa ngénte, gis or yu bari yi nga sol, gis nga dugg a change five, six mbuba, gis sa boppa bi ni nga ko defaree ak yeneen batterie yi nga def yépp. Dinañ ko question. Tubaab yi duñ dof. Suñ gisee ne liggéeyloo, so yow sa boppa yaa ngi oote ndaje, yaa ngi utal sa boppa mbamba, Thank you, Mbombe. Thank you. Nga ñëw jël loolu def ko social media. Man mii nataal sax di video occasionally, soo ko defee nga jeex a dugal seen nataali Facebook sax, ñu ngi la yàkkamti, ñu ngi la toppa pour nga dugal nataal yooyu. Famara Fati mu ne, "Not easy at all, but I think he was joking." Fatmata Kante mu ne, "Good morning, big bro." Mariatu Sanyang, "You are doing a great job and with lovely advice." Thank you. We are trying. Ñun ñëpp a bokka. Dañ am pour fàttali wante, because dañoo fàttali instead of ñu nekka, you can see how many people are watching this. Instead of nekk ci politique yi Gambia di wax ci boobu, waxuma ne loolu affectu ñu de, waaye lii moo ñu gën a affect immediately si ñun ñu nekk bitim réew. Because some of the things we are talking about, like yëfi garab yooyu nekk tel ni le wala blood bag si jeex, RVH ak yooyu noonu, the most you can do is donate. Do you know soo sàgganee bañ delloo ji la Gambia, ndax tomorrow you won't be a victim of that? Soo fagaru ci balaa ngaa faju. Loolu la Olof Njaay wax, fagaru moo gën faju. Angale mu ne la prevention is better than cure. So kon nañ leen waxtaanee yii because dafa am solo bu baax. Ablaye Cissé, "A lot of Gambians in the UK will be living with their partners, but instead the woman will go claim single parent so they can have free rent and free council tax and extra money from the taxpayers, from the taxpayers. Ma read loolu, da ngeen balal ma rek ma expand loolu. Extra money from the taxpayers. Let people take responsibility and stop being sponges. Very good point. And I can bet you, duma ko sax waa naka caaxaane. I know there are a lot of people watching me ñoo xam ne they are victims of this. Angleterre foofu, majority of the Gambian women are living under this, I mean, situations, are living under benefits. Angleterre ak Sweden ak Denmark, majority of the Gambian women, the Gambian people there, comme li mu wax noonu ne ñooñu kat, I mean, di nga gis jëkkër ak jabar bu dëkka ñu claim ne dañ single. Kan ngaa nax? Arrête. Ma ne arrête, stop it. Go get a job. Go get a job because it's going to affect you. Mohammed Kamaso, trust me, they're misusing the system. Thanks for making them know. Dëgg la de, du la neex nag, doo ko bugg a dégga, waaye li ñoo wax lu am la. Demal nga tëdda nga waxtaan ak sa ngegenaay. If you are doing this, demal nga tëdda nga waxtaan ak sa ngegenaay. Demal nga tëdda nga waxtaan ak sa ngegenaay, nga seetaat ko yaag sa jëkkër, ngeen toog ngeen waxtaan, ngeen seet lan ngeen a mun a def, lan ngeen a mun a def pour génn out of that system, because it's not gonna last forever and it can hurt you. Su fekkee ne time bi moo ñëw sax fekkuñ la si, dina gën a yomba dan suñ la si fekkee ne right now yaa ngi ko enjoy, ñu dem ba policy boobu ñëw mu fekk yaa ngi enjoy benefits yooyu noonu. And remember, it's nothing illegal. Comme ni ma ko waxee, for the sake of America, it's nothing illegal. Loo xam ne dafa legal, dafa legal. Soo demee uti food stamp benefit wala nga dem uti housing benefit or anything, gars yi dañoo seet, ñu gestu, nga provide leen with all the necessary information, ñoom ñu gestu ko, ñu seet. For the most part, xanaa comme niñ ko waxee, ñiy dem di claim ne single mother lañ, single father lañ, single lii lañ ak loolu, nga fen si loolu. But for the most part, dañ laa laaj all the necessary documents. Yéen a ngee liggéey, yéen a ci dëkk boobu ne yéen a ngee liggéey, ku nekk si yéen is barely able to make enough pour mun a fay seen boppa seen rent, fay seen everything based on seen income and everything, ba tax ñu jox leen this benefit. Dafa legal. You can be legally qualified for it. But guess what? In as much as you get it in the legal way, Donald Trump is still coming after you and your family. If you don't want to break your family and you are enjoying any form of benefit, try to see how you can get yourself out of it, because by being in it, yaa ngi continuer di dugal sa boppa ci tuuxi duna. Suñ la si fekkutee, maybe you might have an argument. Seek a lawyer. Seek a lawyer's advice. Contact all your legal representations, your representatives. Seek legal advice. Seek legal counsel. Jëlal téléphone bi ëllëg, wala su fekkee ne yaa ngi Angleterre, yaa ngi America or anywhere, te bor seet na foofu noonu place yi ibbi nañ, callal sa lawyer bi nga laaj ko. Dama dégg this new policy. Gis nga nit, dangaa fagaru, dangaa fagaru. Lawyers yaa ngi busy si jamono ji. Illegal immigrants yi ñu ngi gën a lii. Immigration law right now is very important. Is very important. Soo déggee yenn ay, jëlal sa téléphone nga call sa lawyer, wala nga dawal sa moto, wala nga jël sa train, or however you can get to their office to talk to them, to engage them.
Ah, dama dégg lii ak lii ak lii ak lii, what can I do? Su la sa lawyer advice, man duma lawyer de. Li ma jot a xam ak li ma research ak li ma dégg rek moom laay ñëw pour share ko askan wi. Yéen ngeen ma see yokkal nag comme ni ngeen a senee seen texte. Aji Aida Jallow mu ne it's very true, most people are lazy and love easy money and big life. Loolu mooy wax ji. Aji Fayda, yow toj nga yax bi ci digga bi. Easy money, big life, extravagant life, moto yu dee cher ñu dawal. Ñi nekk Angleterre ak Europe, every couple of months, 3 months dinañ dem Banjul, every 6 months dinañ dem Banjul di baatere. Te fekk yow yaa ngi ci benefit di dem di bàyyi sa xale yi gannaaw. Luñ lekk sax amuñ ko. Xaalis biñ la jox pour ñoom nga bàyyi ko gannaaw, yóbbu leen sa kër benn cousin wala sa kër benn lii, jël benn 100, 200, 300 pounds wala euro jox ko kooku noonu mu nekk fa ak ñoom di struggle, wala nga indi sa yaay bàyyi ko foofu mu nekk fa ak xale yi, te yaay jàngut isaka bii xamut lu bari ci système bi, nga bàyyee ko xale yi muy struggle ak ñoom. Yow nga dem Banjul di baatare benn one month or 2 months or 3 months. It's happening. Li ma wax xam ngeen ko, li ma wax xam ngeen ko. So Aji Aida, thank you very much for bringing that up. You are very right. Aliou mu ne you are right. Bigo Smith mu ne it is easy for you to have a job in Europe, to have a house in Europe or Africa. Then you are lucky. It's not easy for everyone. That's why they claim benefits. I don't see nothing wrong with that. I have a job and I am happy, and I wish everyone have a job and be happy. That's it. Waaw, kooku foog naa tubaab la. Miss Smith mu ne yombut pour am liggéey. I can tell you, Miss Smith, a lot of our people avoid deliberately getting jobs just because of these benefits. We want to enjoy these benefits, and as a result, we avoid going to look for jobs. A lot of people do this deliberately because it is easier money. A lot of people will go work benn 1 or 2, I mean, days in the week, a few hours in the week. Te comme niñ ko waxee, ñu ngi xañ nit yëfi nag. It's a big deal, Miss Smith. Why? Because right now it's in America though. If this is happening, if you are somebody that's enjoying this benefit, your green card and your passport can be taken away from you and you will be sent home. That's why it's a big deal. If you are a citizen, it doesn't affect you. If you are born and raised in Europe, in America or anywhere, they cannot send you back. There is nowhere to send you. You will just pay for the fine or you serve the time, whatever they're going to give you, but that's it. But our punishment includes being sent back home. And that is what we are preventing from our people. After building a whole family, nga war leen faa bàyyi. Kante Jula mu ne pa, I'm also in Germany, but I do invest my money in the Gambia because I know any now or then I will see myself in Gambia because EU is fed up with immigrants. I will advise all Gambians to invest their money in the Gambia. Very good point. Thank you for writing that clean English. You can send your money to Gambia. There is nothing wrong with it. But guess what? Like I said, everybody's situation is different. I will give you an example. Ku mel ni man, dama fi amee jabar ak doom. I have three kids. I have three kids. You want to be able to plan for your kids as well. Suy ñibbi di am, man maay ñibbi is the reality. I can go with my kids, but I'm not gonna victimize them. Dama nit pour planal leen seen future ñoom tamit. And I guess a lot of people can find themselves in that situation as well. You can invest in Gambia. I am all in for it and it is good. Of course, we just opened an office in the Gambia. You see a lot of programs coming from Gambian Talents in the Gambia. I am investing in Gambia. Why? I also have a family here to take care of. I have a family to actually invest into. I have to plan for my kids' education. I have to plan for my kids' future. So su dee this thing dafa tax lépp loo am rek nga jël ko Gambia, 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 Gambia tamit. Sometimes we are here. Yes, the situation is no longer safe, like I'm saying.
Waaye we seen people that invest so much in Gambia. Loolu is a topic of its own. You may be lucky to have somebody that is there for you. A lot of people I know are victims of having the right person in the Gambia pour ku leen jàppale si investment. And I guess you may know some of these things. You may know some of these things, Kante Jula. If you happen to have somebody that is able to help you, to take care of your situation, to take care of your investment, a lot of people are victims of that. Bu yàggut nii rek laa xam koo xam ne rakaam daf ko nax over $300,000. Bu yàggut nii, less than 2 months la ko rakaam nax over 203,000, 200, $300,000. Kooku dafa give up. Kooku dafa give up. Kooku du bugg a investaat Gambia. So there are a lot of reasons, challenges that ñun ñu nekk bitim réew, honestly, that we face. So investing in Gambia is good, but what are you gonna invest into? I've seen people build their houses ba mu jeexal ko, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, kenn dëkkut ci kër gi, wala ñu jox ko seen family members ñu dëkk fa, which is all good, but yéen ñu yàqal la ko. So there is a fine line. I don't have all the answers nag, honestly. I'm just provoking a discussion and a debate pour ñu waxtaan si, ñu yokkalante xalaat, te li ngeen a wax yépp appreciate naa ko pour mu ñëw. Loolu la. Suzanne Comfort Conform mu ne, "You are right, Pa Ousmane." Lamin Seydi Kan, Elboy LSK mu ne, "Taking advantage of those benefits. That's why it's hard for Africans to get in Canada as well nowadays. They reduce the number of African immigrants to the Filipinos because they work hard." Yeah, they will prefer them, exactly. Filipinos yi dinañ ñëw dem def ci nursing system bi, dinañ ñëw dem li, because Africans yi dañoo ñëw rek bugg a take advantage of system bi. Fast, quick, easy money is what we want always, and we want to live the most luxurious life, most luxurious life. Yow yaa ngi on benefits, nga dem jël moto boo xam ne danga koo fay $400 a month, fay 200, 300 on insurance on that. Da ngeen foog system bi don't have paper trail? They can easily go to your bank and check these things out. So dafa am yu bari yoo xam ne ñu ngi ko def as a people that are not okay, that we need to look into. Filipinos yi, they work. They will go and import them, jëli leen Philippines ci nursing and healthcare system bi. We are talking about Canada now. Thank you, Elboy. Thank you. So we talk about Europe. Some of you in Europe have shared some experiences. Here is somebody in Canada talking about it. We're talking about Gambia as well. America. Kon nañ leen ibbi suñ bët yi as a people, as a society, as a community, to actually get things and get them done. Taking advantage of the system is not gonna benefit you in any way in the long run. It's not. If you can work, jógal nga dem liggéey. Soo munta liggéey nag nga am gàllankoor, one can understand. Waaye if you are able to work, get up on your behind and go work. Su dee mun ngaa liggéey, demal nga uti liggéey. Su dee ñëw nga am nga kayit, like Miss Smith li moo wax noonu, some people amuñ kayit pour dem uti liggéey, am nañ yenn obstacle si. Su dee am nga any obstacle bu la prevent from being able to go get a job, fine. Waaye soo demee ba am everything, all means and mechanisms, all tools and resources, yow la neex rek, da nga lazy rek, wala da nga toog rek xam ne lii kat easy money la, xaaral ma take advantage of it. Arrête. Yow laa nekk di waxal, arrête. Those are the people we are talking about. Biggest Smith mu ne, "I think you are a problem, my brother. You are jealous. You don't have a good heart for other people." Well, you are not one of us, probably. That's why you are saying that. I am trying to prevent our people from getting in trouble. Like I said, if I was in front of my computer. In fact, Elboy, please, that video is on my page. I've already downloaded it and uploaded it on my page. If you don't mind, Lamin Seydi Khan, if you are watching, please get that video from our page and you share it here. You share it here. Let people click on it after I am done and they watch it. And they will hear Trevor Noah talking about this. You hear that the new policy that America came up with is to take benefits, is to take people's papers from them, their citizenship and their green cards, and send them back to Africa. It's your opinion. I respect it.
Yusuf Bisau Traore mu ne many of us don't want to work, and they have the opportunity to work, but they depend on their dirty work, easy fast money and the social benefits. Mooy li ma wax, jaaykati taay yi, jaaykati drogue yi, tappalekat yi, ñiy def credit card fraud yi, any form of business booy def boo xam ne dafa illegal, fast money, loo xam ne fast money la. Miss Bige, you can see, Miss Smith, that a lot of the people can relate to what I am saying. It is a fact and it is affecting our society. Let's get up and go work. Let's avoid the quick fast money, whether depending on the system la, whether jaay taay la, jaay lu illegal la or whatever. Moom Bige bindaat na ba tey mu ne you are talking about Gambians, Europeans, people are listening. You are spoiling Gambia, Gambians, stop it. Foog naa Bige yow da nga war a dem. I mean, you can easily log off, Bige. I kindly ask you. Lamin Jatta mu ne bro, you need to stop. Stop what? Stop what? Telling our people the truth, reminding our people. Baax na. Fatou Jaw ne mu ne dëgga dëgga. Kon ñu dellu si waat rek. Lamin Jatta mu ne Gambians are hard working folks. Why Gambians? If you are not affected, if you are a Gambian that is not affected, if you are not a victim, if you are not a perpetrator of such crimes, you don't have to worry. You don't have to worry. But ñi nga xam ne ñu ngi koo def, nañ ko seetaat for their own benefit, because tomorrow they can pay the big price. Fatou Rasul Khan mu ne some Gambians are throwing out money in their naming ceremonies and weddings like a rain, while our people are dying for extreme poverty. Very good point. You get money from benefits and you come and do that. Bige mu ne what English people do, they are the one who show people how to do it and they don't sit down on Facebook and talk about it. Baba Fall mu ne what, sorry bro, why do you want to make them, where do you want them to make ways? That's what I don't understand. Let them be blind and they face their problems. Ajax Jen ne good point, Smith. Speak Wolof to protect them. You don't know who and who is watching. There is nobody to be protected here. There is nobody to be protected. What is not right is not right. What is not right is not right. Wax ak people bi, bring this to their attention for them to know what is going on and they stop it. Dafa am solo bu baax a baax a baax. Li ma wax nag, people know and they can go about and, I mean, correct this themselves. I'm just giving my two cents and I think I am entitled to that. If anybody doesn't feel like it, fine. Fine. They can go ahead and don't listen. They can go ahead and continue to enjoy the benefits while it lasts. But I'm telling you, I don't know of Europe, America fii dañ ko need pour stop. America dañ ko need pour stop. Anybody that's on it, you don't stop it, so be it. It's on you. You are going to be the one to pay the price. Just asking, as you discussing these plans, do you think it's safe to talk about it in social media? Ajax and Bige, I think I will have to proceed. I will have to proceed. We have a long way to go. Our people are suffering, and this is something loo xam ne dañ war pour bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Benet Kora mu ne how much money they get? How much money they get? Anna Sarr mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Rohi Savage mu ne very true, sis. Bige came back mu ne if you want to advise them, you know them, go and talk to them. You don't need to go to Facebook and post blank like this. Unfortunately, Miss Smith, we have a platform to educate, inform, and entertain Gambians. And we have thousands of Gambians that follow. By the time we finish this video, nga seetaan ko, you watch it, you will see how many people watch it. I don't know why I continue to even go back and forth ak yow, but I will leave it at that. We have a platform, and our mandate is to inform, educate, and entertain Gambians.
And that's exactly what we are doing at this minute, to inform our people about the realities of what is happening. America is about to pass a new policy that is going to affect Gambians who are benefiting from the system, who are using public benefits for their own personal stuff, and we need to stop it. That is the purpose here. That is what we are talking about. Anna Sarr mu ne, Jufo, you want to take talk, finish yourself. There's God. Yep, and those disappointments are still happening. Waaw. King Kasama mu ne, Pa Ous from Sense, miss this dude. Thank you. Thank you very much. Kon ñu dellu si waat. Elboy mu ne, all in all, we are not good ambassadors to our people back home. All this cheating is blocking the people back home to come here for education or adventure. Exactly. Exactly. It may benefit you as an individual, but it has a bigger impact on society. It has a bigger impact on the greater good of the country and the people. And ñun as Gambians, this is one thing that we are very bad at. We don't actually follow or look at the greater impact of things. We are always looking at naka lam ñoo benefit ñun, ñun rek, ñun rek suñ benefit, our own personal benefit. That's all we are caring about. That's all we care about, and not the greater good of society. You have students trying to come to Europe or America now. It is so hard. You have people that are coming here for health-related reasons, and it is so hard for them to get visas. You have people that are coming for adventure to come and spend money, tourism, and it is so hard. And these are the things we are talking about. These are the things we are addressing. Let us get on our feet and go get jobs if we can. Like I said, if you don't have any way, because ku nekk lu nekk sa diggante survival. Su fekkee ne yaa ngi toog America, nekkuloo fi di fi def dara, yaa ngi toog Angleterre, nekkuloo di def dara, amuloo kayit, amuloo anything, and you definitely have to survive. Wala you sa jëkkër moom kenn moo fa nekk and can barely take care of the household. Yow jigéen bi yaa ngi fa, nekkuloo di liggéey, nekkuloo ci système bi, amuloo anything. Kenn si yéen moo nekk di liggéey and you cannot put your income together. If it is not enough, ngeen apply. But then that application, even though it is legal, loolu laa leen a jiima fàttali ne even though it is legal, even though it is legal to apply for these benefits, to have these benefits, at the end of the day, you can still be in trouble for doing what is legal. Anna Sarr mu ne, we need to know these things you are saying, wallahi. Mooy loolu. We need to pay attention. We need to step it up. Lamin Jatta mu ne, bro, you misunderstood what the young man said. Anna mu ne, they're not understanding your message, Jufo. Continue talking. Aji Aida Jallow mu ne, not all. Most of us are very, very lazy and love sleeping till 12 noon. Some are hardworking, but not all. I know it's not only migrant, but as Pa Ous said. Exactly. Exactly. Ñoom ñoo ñu ko wan. Miss Smith said it. Ne they show us a lot of these things. They can show it to you, but my point is they are not gonna be sent anywhere. They don't have anywhere to go. If you are caught doing it, you are gonna be sent back to Africa when you are not ready to go back to Africa. That is the point. That is the point. Mariatu Sanyang mu ne, Biggest Smith, it's jealousy. It isn't jealousy. It isn't jealous. What he is saying is really true. Many of us like money, but not work. Anna Sarr mu ne, oh gosh, shake my head. Exactly. Thank you very much, Lamin, for posting that video. People can go watch that video. Like I was saying on our show yesterday, Mark Eva Sarr, I said it. I said it hurts my feeling that it always has to take a foreigner to tell us something before we take it serious or before we believe it. When Grief Sugu came and said what he said about Gambia, we all came out and he said things that we have been saying for ages. Several other instances have happened where foreigners or outsiders have to come and tell us stuff for us to take it. The latest one mooy barki Dembo Njie last Friday, when that Spanish Arab guy, naar boobu génn si wan ñu what is happening at our hospital to show us that we don't have blood bags, when there are several institutions and people who are talking about this issue, who have been talking about this issue about the healthcare system and what is happening in Gambia, and they are not taking seriously. One like Mama Linguère Sall was interviewed the last time. She was talking about this thing. Where did it take us? How serious were people when Mama was talking about these things, when other people were talking about these things? But just because it take this naar to make a 2-minute video in which he only spoke for about 1 minute and change for us to take him serious. Like right now, I am talking and some people are not taking it serious. I posted the video of Trevor Noah. Go watch that.
Maybe that's gonna inspire you. I told Elboy to post it and he already did. It's right there. I will pin it to be the first thing that you guys can watch. Go there and watch it. I will pin it right now to be the first thing that you are going to see when you get in. I just pinned it on the comment. Now look at the post that I pinned. Once I'm done, click on it and you watch Trevor Noah. He did a 6-7 minute video. You watch it. Hopefully this is going to inspire you. Hopefully this is going to tell you what we are talking about. It's sad and unfortunate. And I wish we are not distracted from this issue and we are able to address it. Wow. Baba Amin Fall, mu ne, you don't have to speak well of speak English because they are not right. King Pata, if you know who is selling drugs and scrounging US system, then tell them, but don't come up here live disrespecting the whole Gambians in foreign. Wake up and leave, Papa. It's unfortunate that people are getting offended about what I am saying now. Like I said, if somebody says something and you are not a victim of that, you should not worry much. I'm a Gambian, a proud Gambian, somebody that loves Gambia and is working for Gambia and doing stuff in Gambia for that matter. Take me out of Gambia, but you can never take Gambia out of me. So li ma leen a wax, the people that are doing this, we are not talking about any single individual. We sit down, information come to us. This inspiration came to me through a colleague that sent me the videos and tell me to discuss it again. I do research and come to address our people to talk about the things that affect us. Not to say that dama xam kenn wala dama gis kenn koo xam ne dafa nekk di def lii. I'm not in Europe or UK. Where did I get the information that that's what a lot of people are living on? If you are a victim of this, if you are selling drugs, if you are a victim of the system, stop ko. It's not right. What is not right is not right. Duñ la ko wax di ree, duñ la ko wax di jooy, duñ ko négocier ak yow or anything. What is illegal is illegal. Stop it. You can get in trouble. As your countryman, as somebody that care, we can only remind you and tell you to step it up and be ready and be prepared before it is too late, because it's no longer a joke. We as foreigners, ñun foreigners yi dañ yàgga def lu bari di get away with it. Ñu foog ne ba tey noonu la mel. Suñ jikko yu ñu am suñ dëkk, jikko jaay gaaw yooyu, ñu foog ne ba tey noonu la mel, loolu lañ bëgg a continuer, te loolu moo du dem, te dañ ko war a stop. So képp koo xam ne am nga that defin, you are not a victim of this or you are not affected, you don't have to worry. If you know somebody that is, talk to the person, bring it to their attention, advise them. That is all we are saying, brothers and sisters. It's about time we open our eyes and stop being in denial on a lot of things. And that's what we do as a people. Anthony Mendy, mu ne, well, it depends on how you get your citizenship and if you committed crimes that requires deportation. Example, felony, not when you are a good regular citizen or legal resident. Anthony, you don't have to commit any crime, I am telling you. Having benefits is not a crime, for heaven's sake. Until this minute, loolu is required by law, is accepted. Loi bi moo la ko jox. Danga dem nga apply, nga put in all the necessary paperwork. Like I said, either danga fen sa application or whatever. They are not even saying that if you lied on your application for this benefit. Su fekkoon ne loolu lañ wax, if that is what they said, then it becomes an issue. And I think I will have to bring in Sadio Barrow, I mean, well, one of the immigration lawyers on a show for them to break these things down. I will arrange that as soon as possible so that people can understand it better. They are not saying ne danga fen si sa application of these benefits. Did it. They are just saying just because you have a benefit, just because you enjoy a benefit, which is legal, which is legal. Pour nga am housing benefit boobu, you are not, that's not illegal to have. Pour nga am food stamp, it's not illegal to have. Pour nga am Medicaid, it's not illegal to have. Xale bu juddoo America fii nii war a mun a qualify pour am benefit.
Rawatina su fekkee ne parents mi seen loxo jotul seen gannaaw, war a mun a qualify pour am benefit, pour am insurance that will be provided by America. Obamacare, ñun ñëpp xam nañ ko. Ba tey jii Donald Trump is trying to repeal it. Now it can even make sense, it can even add up ne they will think ne, okay, the most people that applied for Obamacare or that have Obamacare are the foreigners. Moo tax they're doing everything tooth and nail to actually get rid of it. So yii yu ñu war a understand la, Anthony, based on li nga wax. I'm just reading your comments so that I can clarify some of these things if there are any or buttress on them. You have a very good point. Su fekkee ne ni nga amee sa citizenship, ni nga amee sa kayit, yow commituloo any crime, defuloo anything, for the most part you are good. But some of these things we are doing right now, the policy is those that are on benefits. They are not talking about who and how you get your benefit. Just be on benefit and you stand a chance of losing your benefit, your citizenship or residency. Or su fekkee ne yaa ngi ko apply, bala nga koo jot ndoog ñu war ko mun a use pour xañ la ko. So I can see the next minute nit am benefit boobu, dem uti kayit, ñu jox ko, mu ne hay pa o sóob rek. Fekk pa o sóobu de. Maybe you are not affected yet. They are working on cases, and yes, there are people who will fall victims of this. Yal na bu mu nekk kenn si ñun. Baba mu ne so true, it's so painful. Pa Ben Jallow mu ne the worst I heard is a Gambian lady telling me that if you live in Sweden and have disabled kids, the system give you so much money. Disgusting thoughts. By the way, I live in the UK. Waaw, we brag about it. Yow nga am disabled kids, ñu bari ñu ngi jël xaalis si disabled kids yooyu si boppam di ko fere si seen boppa. Like I said, di ko baatere si seen ngénte yee xew yi, di ko demee vacation fu nekk, di ko defee business trip fu nekk. These are the facts that are happening. Safiana Ba mu ne the Gambians in Germany who came through the back way, we have been stopped from working, and Germany are asking for documents so that they can take us back home. This was signed by the Gambia government. This was signed, take us back home. This was signed by the Gambia government to take us back. Dégg nañ loolu. Well, pour firndeel li nga wax noonu, sa naka Safiana Ba, just a couple of weeks ago, we were invited by the British, naka, the European Commissioner in the Gambia, seen boss. He did a press conference and he said it. They are ready to send back all the Gambians, all the foreigners, all the illegal immigrants in EU, not only Germany alone. This, it was the European Union representative in the Gambia, seen commissioner bi, seen ambassador bi, the European Commissioner ambassador to the Gambia, said in a press breakfast that they organized 2 weeks ago, and we sent our reporter there to participate. He said outright that European Union is ready to send out all foreigners, all illegal immigrants in Europe. They are ready to deport them. So it's not Germany alone. Mooy li ma leen a wax ne la luy raam ci ñag bi laay jëm. EU is a bloc, and all the countries within the bloc will do everything that they can. So it's not only Germany. Fa lañ dooree, dinañ ñëw Italy, dinañ dem Sweden, dinañ dem Denmark, dinañ dem Germany. All the countries in the EU, they will go to. So it's not only Germany. It's sad and unfortunate. Sorry to hear that you guys are losing your jobs, but this is the reality. Miss Smith wrote once again, the people who give them money, they know if it's right or not, and we stop spoiling each other because of money. We are black people. We will wolf more than money. Anything we can get from these white people is a blessing to us. We work hard for them. Sorry, my brother. Lamin Sise mu ne Sofiana, but that's not true. Alphonse Alphonse mu ne you are right, bro. I was denied a student visa last month at the American Embassy in Dakar. Exactly. So we have seen a victim right there. Right there. It could be as a result of these things. Hatab mu ne true. Bige mu ne if they deport me back, I am happy. Well, Good luck to you. If yo, that's how you see it, good luck to you. But I challenge and encourage everybody else to take great advantage of the situation to actually act before it is too late. Lamin Tamba mu ne, "My brother, you are talking sense." Thank you very much, Lamin. Suzanne Conform mu ne, "If they don't take serious, a day will come." Very true. Ñun, all we can do is just say what is on, what we know. Anasar mu ne, "Shake my head. Gambians, wake up and move with modern times." That's exactly what I said. Lamin Tamba, true talk. Bige mu ne, "Not on Facebook. Nobody have problem. You talking live, but not on Facebook." Hatab Sonko mu ne, "You are on point, brother." Thank you. David mu ne, "Thank you, man." Anthony Mendy, if you also falsified your citizenship application, that can be a point of revocation of your citizenship and deportation. You are very right. I have said it at the beginning of the show, Anthony, that even people that applied for visas in Gambia, for example, pour ñëw America or Europe, ñu laaj la ndax da nga sëy foofu, because loolu dafa dimbale sa application, ngeen ne waaw, da nga sëy, am nga ñaar ñetti doom here and there, et cetera, et cetera, just pour wane ne yaa ngi am collateral and ties in Gambia, ne soo demee di nga dellu si waat. Nga ñëw America pour dugal kayit, nga sëy ak American, neegar wala tubaab wala even Gambian, ñu laaj la ndax da nga mos a sëy, ngeen ne déedéet. Yaa ngi fen foofu. Su fekkoon ne yow bi nga def loolu sax, for example, is, I mean, before 9/11, nga xam ne amaguñ woon technology bi, startaguñ fingerprinting, yow maybe di nga mun a rëcca somehow. Waaye yow moo xam ne 3, 5, 10 years ago nga jógee Gambia, ñun ñi fi ñëw 2002, 3, 4 yëpp dañ ñu fingerprint bi ñoo dugga ci réew mi. So yow loo paloo def Gambia, soo ñëwee fii, suñ tegaatee sa baaraam tap, dañoo gis all that information. Yow nga foog ne dangaa jaay gaaw. Last week rek am na ku ma waxal, mu nekk ci benn dëkka, ñu ne moom mu ngi dugaloon kayitam ba pare, mu ngi dugaloon kayitam ba pare, mu toog, kayit boobu xamagut the fate of kayit googu noonu. Daf ma koloon di lifin, xamagut fate of kayit googu. The next minute, I mean, gaay lifin ko. The next minute mu dégg ñu ne dañoo may nit yi beneen dëkka kayit. So mu ngi doon process si boppam bi pour moom kiisam bi mu dugal noonu jeexagut, mu rocci kiis boobu dem dugal beneen kayit. Mu ne dafa am ñu ko wax ne su defee loolu noonu, gars yi jël nañ fingerprint am, jël nañ baaraamam. Ma ne ko exactly, dangaa nax sa boppa. Dugal nga sa baaraam as citizen of one country ba pare, yaa ngi am pending case boobu génnaagut, ngeen ne dangaa dem dugal beneen case. Yooyu noonu ñu ndaw yooyu ñuy def, su ma la waxee ñaata nit ñoo am case yu jaxasoo, ñoo xam ne ok, dugal nañ asylum, dugal nañ kayiti sëy, dugal nañ lulaak, dugal nañ lii, dugal different kayit, different kayit, foog ne dangaa jaay gaaw, dugal benn application boobu jeexagut nga génnee ko dugal beneen, boobu jeexagut nga génnee ko dugal beneen. Kan ngaa nax kan? Right now, technology, sa fingerprint biñ jël noonu tells it all. So we need to be able to understand these things. Lord the Law mu ne, Biggie Smith, what is wrong with what he's saying? Are you also getting from those benefits? Elboy mu ne, may God forbid, but some people will be in denial till they see themselves in the deportation flight. Very true. And I will respect that for them. Ku si bugg a deny tamit dinaa la ko respectal anyway. They are entitled to their opinion. Each and every one of us is entitled to our opinion. Yusuf Toure mu ne, big respect to you, bro, 100% agree with you. 70% of Gambians in foreign countries, they are useless, depending on someone else. Meaning you are not independent. You are still slave. Bige mu ne, I will never benefit my life and I never have benefited my life and I don't have problem for people having it. Respected. Lamin Jatta mu ne, benefits do include Obama. I am a hardworking woman and I don't blame people who are not working. This thing you shouldn't talk on Facebook. Moom daal problème am mooy saying it on Facebook. Koyolam say there is nothing wrong in what Pa is saying. He cares for his fellow countrymen. That's why he is warning us about the new changes in the system. What's wrong with some of us? Ñima Bari mu ne, oh my God. Lamin Jatta mu ne, benefits do include Obamacare. Dëgg bu wér loolu laa wax. Veron Jawo mu ne, why will our government be so cheap? Aji Louis Mane mu ne, I believe they're not sending only illegal Gambians immigrants. Yes, it's not only Gambians. In fact, Gambians are a small minority. I, Pa Usman, Choose to talk to Gambians and how it affects us. We are not the target. We are not even in their list probably. We are not their target. Arab yi nga xam ne ñooy def terrorism, ñi nga xam ne ñooy bomb, ñi nga xam ne ñooy def money laundry and the like, ñooñu ñooy di primary target. Am dëkk yi nga xam ne dañ am oil, ñu am ak ñoom problems ak yenn yi, ñu yaakaar ñooñu ne mun nañoo am fitna ak ñoom, ñooñu ñooy seen target. Ñi nga xam ne ñooy am Spanish yi, countries yooyu noonu, ñooñu ñooy seen target. Su dee dañoo xalaat any Africans, Gambia will be the last country they will think of. They will think of countries like Nigeria, nga xam ne ñu ngi am big rates of crimes, affaire yi related to drugs, affaire yi related to gangs, affaire yi related to fraud and the like. Su dee am nañ any problem, ñooñu ñooy seen problem and not Gambia. But guess what? It affects us. And I cannot go talk to Nigerians. I cannot go talk to Spanish. I cannot go talk to Arabs. Who can I talk to? Gambians. Because Gambian la, te moo tax may wax ak Gambian yi. Sisla mu ne benefit is big problem in Denmark, but I don't have problem with people who receive benefits. I'm a hard-working man, which is very important. If they receive it, they just need to know, extend the message to them that they are receiving these benefits. Mun nam leen a jural, it can backfire on them. Baba mu ne, don't be tired by talking the truth, brother. Respect you and God bless you. Portray the truth is so hard to listen to. Jërëjëf. Musa Si mu ne, you are right, my Florida white. Every thing you say is right. Before they never going to happen at the right. So why and I, for you and I. Sainabou Jobe mu ne, very important topic, brother. Veron mu ne, those who not working, most of them don't wish that, but you don't give yourself job. Look, a good way to talk them, not on Facebook. Okay. Sheikh Sheikh mu ne, hello brother, I'm Senegalese. Our president have to work hard, help the people. We make grad our country. Yes, we can. Waaw, suñ dëkk yi, suñ nguur yi dañ am responsibilities. Ma tëjee foofu rek because video baa ngi yàgga si. Waaye suñ dëkk yi dañ am responsibilities to do. Our government should create, I mean, incentives and projects yoo xam ne dina tax individual citizens yi mun a benefit, ñoo xam ne dinañ am hope. Waaye su fekkee ne li ñoo gis RVH mu ngi happen foofu noonu, lopitaan yi niñ mel foofu noonu is how they are. Su fekkee ne liñ gis si system si yépp ni dëkk bi di demee, that's how it's gonna continue. It's gonna be very hard for us to be able to make any progress. It's gonna be very hard for people to be willing to go. Suñ nit yu nekk Gambia dañ ñu war a jàppale, ñu nekk bitim réew. Wax naa ko si gannaaw ne am na ñoo xam ne they are suffering a lot. Why are they suffering? Is because, I mean, ñu ngi nekk bitim réew, ñu ngee try, ñu ngee struggle, waaye amuñ ku leen nekkal Gambia ku reliable, either family or friend, ku reliable, ku leen mun a jàppale pour ñu invest, ku leen mun a jàppale pour ñu take care of things. It is not easy. It's not easy. And it is very important that ñu bàyyi xel loolu. Lii, comme ni ma ko waxee, Pa Ousmane a ngi wax, we may not take him serious, but watch the video that I pinned there. Just click on it. Trevor Noah is right there. I mean, you can hear him talk and you will hear the things that he is saying. I am not a barrister. Lamin Jatta mu ne, Barrister Joof, can you clarify how one could be punished for abiding by the laws of the land, Obamacare? Well, by revoking your immigration status. This is not me saying it. Like I said, Stephen Miller is a senior advisor for Donald Trump. He is the one that initiated all of these things. Just click on the link I sent and you will hear Trevor Noah break it down and show you the videos, and it will make more sense to you. This is not something that I created. This is not about me. It's not about me. We can lose wax bi. Ngeen baalal ma, I had a call that was coming through. Waaye I will be wrapping up right now pour wax leen rek, I am not the barrister, I am not the lawyer, but I have a lot of experience. Like I told you guys, it took me over 10 years to get myself legal in America. I have dealt with the American legal system, American immigration system for good 10 solid years. I have so much experience with them. I have so much experience with them, the good, the bad, and the ugly. So it's not a joke. Plus, I do a lot of research. And I talk to barristers too. I talk to attorneys. Ma am lu ma jaaxal, ma call leen.
I have interviewed lawyer Sarjo Barrow and others on numerous occasions. On numerous occasions. I asked them issues. I just told you I will bring them on. So send me some of your concerns, some of your questions. I will bring them on. I will ask them these questions and you will hear it and we will address these issues. That's one way that I learn too. So it's not about me being a lawyer, but it's about making the research and doing things and doing it right. Kon nag ñu ngi leen a jégalu bu baax a baax a baax. Képp ku gis boppam si vidéo bi, maa ngi see jégalu. I don't mean to come. I know our people, this is what we want. We like to sweep things under the carpet. We like to hide things. We like to do it behind closed doors. Dañ bugg a nëbbu, dañ bugg a wax ci sutura. Nit mooy suturaal sa boppam. Even su nit defee lu wrong, mooy tax nga gis nit ku toog jël jëkke am nijaay bu toog réeb jarbaatam wala papa bu réeb doomam, ñu ne dañ koo suturaal, bu ko def dara. Nga gis ku nekk bitim réew struggle si loolu laa doon wax before call bi di dugga si, struggle ba mel ni lan, amut ku ko jàppale Gambia, family members am yi wala other people ñu ngi ko victimize, wala papaam wala yaayam. Nga dellu si waat ñu ne la mooy sa mbokka moo laa yàqal, su la yàqalut ku laa yàqal. We always victimize victims more. Waaye in this situation, fagaru moo gën faju. Prevention is better than cure. Ku sa kër di lakka nag, sa këri néebo, ñu ne xeddeeku ci balaa ngaa lakkale. Loolu la Olof Njaay wax. Képp koo xam ne sa mbokka mu ngi am problème, nanga ko jéem a wollu. Lii raam ci ñag bi la jëm. America ñu ngi initiate lii. The next minute it can be Europe. It's your choice to take it serious or leave it. It's your choice to continue to live under these benefits. It's your choice to continue to take advantage of these benefits. It's your choice to not go get a job. It's your choice to stay at home di battery. It's your choice to be on Facebook and posting all the things you are doing. It's your choice to be using the money biñ la jox pour nga toppatoo si sa njaboot, pour nga toppatoo si sa xale yi, nga xañ leen ko, di ko jël di ko jëndee bagage, di si battery yow, di ci enjoy te toppatoowuloo ci xale yooyu. It's your choice, it's your choice, it's your choice to do whatever you want to do. Waaye man dama am a mission. Ñun dañ am a mission. And the mission of Gambian Talents is to inform, educate, and entertain Gambians using our talents. And this is exactly what we are doing here. Kon ñu ngi jéggalu, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu bu rafet. Maa ngi leen ay kontaan si yéen ñi nga xam ne déglu ngeen. Please share this video. If you share, I mean, if you can relate to what I am saying and you think it's of concern, share this video. It may benefit one or two people. You may save a family by sharing this video. You watch it, you heard what I said, share it, the next person might benefit from it. Ñu ngi leen ay béggee di leen wax ne ngeen subscribe to our page. If you haven't liked our page before, like it, Gambian Talents Promotion. You can follow up on YouTube. Play this video on your main screen. I'll put it up on YouTube right now. Play it on your main screen. Watch it with your wife. Watch it with your husband. Watch it with your brothers and sisters, other people. Discuss it as a friend. Nañ leen di discuss topics yi. Ni ñoo discuss politique yi Gambia, lii xew Gambia, we need to be able to do loolu noonu, to discuss these issues like we are discussing about Gambian politics, the things that are happening in Gambia and the things that we are doing. We need to be able to discuss those things. Suñ ko discussé, at the end of the day dinañ create awareness. Suñ ko discussé, at the end of the day dinañ mun a yóbbu réew mi kanam. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant for watching and listening to me. Képp ku feel offended, képp ku, I mean, mer ci lépp lu may wax rek, suma mata di la. Lépp lu ma fi waxi tamit that is inaccurate, lépp lu ma fi wax loo xam ne, I mean, is misleading, suma mata di la. I mean, suma intention is to correct, suma intention is to inform our community, suma intention is to help people to take action before it is too late. Maa ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen santa till we come your way next.